Assane Diouf mu takkab jaaro, toog taxaw ci plateau télévision yi ne man damay toxu yàmbaa. Ñu jox ko 3 heures de temps muy wax pour ne mooy jox moral sénégalais yi, moom moo war a jubbanti jeunesse su Sénégal. Loolu bala ngaa wax ay Mollah Morgun, doo wax ci loolu. Mollah Morgun peut-être ma ngi ca biti di ko fa defee. Ku bëggut seetaan doo seetaan, mais télévision boo xam ne da ngay sàppe toog ak Walfadjri, dimension bi mu am ci Sénégal, nga dem for benn jaaykatab garab boo xam ne si ne kenn xamu ko woon, jàngut, amul dara, diplôme, xamul dara, daa yor xaalis ñëw di la fay, di neexal ay journaliste, di leen jox xaalis, ñu di ko invité ci plateau télévision bu mën a am, mu toog di wax lu ko neex. Doo wax loolu. Booy dérile doo waxal loolu. Bu la ay Mollah Morgun man ñooñu boo ko bëggut seetaan doo ko seetaan. Mais ñii dañuy jëlal ab chaque jeudi ñu jëlal benn jaaykatu garab boo xam ne si ne boppam moo ko ñor, mu ñëw toog gor su ko neex mu xas ko. Biyee mu ngi xas Gaston Mbengue, biyee mu dem xas. Mais Cheikh Bara Ndiaye naa ko laaj sax, moom daf ne woon dafa gis am ay picc lekk Farba Ngom ba mu jeex. Loolu fu mu ci toll?
Ay.
Picc danaa toogoon benn bis bi mu waxee ci si Samba Diallo, bi mu waxee ci si Samba Diallo, Cheikh Bara ku ko gën a xorom amut, ab comédien la. Wuy ma, bi mu waxee ci si Samba Diallo, xam nga dafay wax mu tombé Samba Yàlla doo yàlla na ko yàlla yërëm. Ah, mu daal di ñëwaat toog télévision bi daal ne Farba Ngom mii gis naa ko ay picc lekk ko ba mu jeex. Léegi nag diggante boobu, semaine boobu, bu fi dara daloon Farba Ngom rek, ñu daggaat vidéo yi dugal, mu commencé amaat ay clients. Gars yi dañoo garaaw de, dama leen a xam de, dañoo garaaw. Léegi Farba Ngom ba léegi moom, yàlla na ko yàlla yokk jàmm, ba léegi moo ngi dund. Léegi moom fu mu ci toll na tontu Sénégal yi: picc yooyu lekk sa Farba Ngom anañu? Dañoo dem lasar wala fan lañ nekk? Nañu arrêté. Te fi mu toll, semaine boobu bu dara daloon Farba Ngom rek, ñu ne Cheikh Bara Ndiaye waxoon na ko, mu commencé këram, commencé waat feesaat ay clients, mu encaissé. Non, Sénégal ñun réew mi fu mu jëm la kenn xamut. Nit ñoo xam si da nga leen a xam, ñooy toog si télévision yi di joxe ay leçons de morale, ñoo xam ne dañuy ci lekk ger ak neexal lañ dëkk.
Lekk ger.
Ak neexal, di wax li ñuy wax, dara du ci dëgg. Président Macky Sall mi, bépp réew bu ko amoon ci sa Afrique da nga koy jël exemple la ci Afrique yëpp, kenn yóbbu ko ci monde bi. Diplomatie Sénégal fi mu ko yóbbu kenn xamu ko. Nekk président Union africaine, ñëpp respecté ko, mu am discipline, yaru, di liggéey, defal la ay réalisation yoo xam ne depuis temps Senghor da nga ko doon rêvé, mënoo koo gis. Nga toog fi di wax du n'importe quoi, toog di soli grand bu di wax di dérilé, mel ni yow nit ñi xamuñu wax fu ñu la xamewul dafa yomb. Nañu arrêté.
Mamadou Diène Gueye général, tey sa yaram tàng na.
Ñii dañoo réew.
Mais disons dañu waxtaan sérieusement, sérieusement. Yow dafa mel ni Cheikh Bara Ndiaye ci boppam.
Waaw, dama ko xam rek, dama ko xam. Nañu may, dama ko xam rek. Xam nga nit koo xam mu nekk di wax wax yoo xam ne.
Débat.